Ñu tënk quoi.
Waaw, ziar naa leen, di am contentement si teewaay bi ma am fii tey, parce que comme li ma doon wax sànq fële, ay jullit lañ te lii dafa am solo. Donc voilà, woote na koñam, nga xool gis ne ñëpp déplacé wu nañ ci weeru koor, c'est pas évident, ñëw wuyu si ko, ñëpp ñëw. Donc voilà, dañ koy féliciter si lii, di ko encourager, di ko wax ne lépp lu mu ci séntu, Yàlla na ko ko Borom bi defal ba mu weesu ay njortam, incha Allah. Yeah.
Mën nañu xaar yéen ñaar ngeen def featuring?
Loolu force la. Waaw, pourquoi pas, bien sûr. Jàmm ji moo ëpp solo lépp, tu vois. Tey dama am contentement comme ni mu amee contentement, tu vois, parce que góor Yàlla la, Baye Fall la, ay ndaw lañ nag, mënul ñàkk des fois, xam nga, ci game, ci football, ci lépp day am, tu vois. Mais lii mooy mujj quoi, mooy jàmm ji nii, surtout qu'on est des musulmans, ah, doon ay Baye Fall, bokk sëriñ, tu vois. Donc voilà, lii moo am solo pour man. Am naa contentement bu rëy ñu accueillir ma fii, ma ñëw toog, et puis je me sens comme chez moi aussi. Donc di ko féliciter, di ko encourager waat bu baax a baax a baax si lii, et puis lépp lu mu ci séntu, suñu Borom defal ko ko si, incha Allah.
Waaw, sama li muy def, man maa ngi ci biir. Et tey dafa nekk beneen affaire bu spécial, dama koy saluer deux fois, parce que non seulement nit la boo xamante ni tey mun naa ne dem na ba sama diggante ak moom dépassé na musique, parce que ñi ngi dund leneen. Et ñaari jëmm yi taxaw di ak bes di Matadi di man tamit, bu ñu demee ba taxaw ginnaaw Yàlla, moom One Lyrical am na ci rôle ba spécial boo xamante ni dund na ko ci. Te loolu mooy esprit de grandeur. Tey ñoom dañu wane ni ay mag lañ, dañu wane ni ay mature lañ. Ak bés bu déplacé woo ak lépp li am ci sama diggante ak moom, mais hip hop la li may wax, mu am souplesse, bàyyi lépp, tey dugg Géejawaay, xuus ñëw fekk suñu apprécier wala bokk ci jéego yu ñuy def pour ndog bi. Matadi am souplesse, jug fi mu nekkoon, ñëw toog fekk si ko, parce que ku fekk si Ngaaka, Matadi nga fekk si, nga xam ne loolu maturité la. Waaye loolu yëpp su amee, ginnaaw Yàlla, One Lyrical am na ci rôle bu extraordinaire boo xamante ni def na ko ci. Te ku xam One xam ni lépp lu Ngaaka di def mi ngi ci. Toch aussi, ku xam sama diggante ak moom xam ni yàgg na, du tey. Ah, même bu fekkee ni bokkuñu ay secteurs yu ñu nekk, mais nit la boo xamante ni dafa bokk ci ñun, dafa bokk ci rap, dafa bokk ci hip hop. Peut-être nag fësalu ko ba nit ñi xam ko, mais lépp lu Ngaaka di def mi ngi ci biir, et lépp lu Toch di def aussi, man Ngaaka Blindé maa ngi ci biir, ak grand yi nga xamante ni ñëpp teewee nañ tey yaatal bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci ndogu li quoi. Waaye bien sûr.